Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu koy tàmbale ak li nga xamante ni mooy tableau classement bi fii ci réew mi, gannaaw bi nga xamee ne joxoon nañu leen résultat wu match yi niki démb ci Ligue 1 bi ak Ligue 2 bi yépp. Tableau classement bi nag, suñuy xool jamono yi gannaaw 9e journée, nii la taxawee. Casa Sports moo topp li nga xamante ne mooy Ligue 1 bi jamono yi ak 17 points gannaaw bi mu joué juróom-ñeent journée. Waaye ñi di Guédiawaye ñoo ci topp, Guédiawaye Football Club, ñoom itam am nañu 17 points. Kon foofu nag, bu ñu xoolee li nga xamante ni mooy goal différence, xëy na moo leen di rawale. Waaye nag Génération Foot moo nekk ci troisième place bi jamono yi, am na lu toll ci 15 points. Ci suufa suuf nag, bu ñu xool ci suufu tableau championnat bi, Douane moo fa nekk ak ñii di waa Njàmbur. Bu fi championnat bi yemoon jamono yi, dañuy wàcc. Bu ñu xoolee na li nga xamante ne mooy Ligue 2 bi jamono yi, moom itam nii la taxawee. Stade de Mbour moo ko topp. Stade de Mbour am na lu toll ci 21 points gannaaw 9 journées yi nga xam ne joué na ko. Walidane moo ci topp ak 19 points. Sonacos moo nekk ci troisième place bi ak 13 points. Ci suufa suuf nag, bu ñuy xool jamono yi, Port moo fa nekk ak Thiès FC. Bu fi championnat bi yemoon, dañuy wàcc. Lii mooy li nga xamante ne mooy tableau championnat bi fii ci réew mi. Balaa ñu jàll ci li nga xamante ni nag mooy classement wu championnat yi gën a mag foofu la ci tugal, dañuy wax ci li nga xamante ne mooy Ligue des champions bi nga xam ne war na xew ni ki suba, ci match yu mag yi nga xam ne ñu ngi koy xaar, rawatina nag bi ci gën a mag war a dox diggante Paris Saint-Germain ak Real Madrid. Mu nekk match boo xam ne Paris Saint-Germain ñoo recevoir Real Madrid. Kii di Idrissa Gana Gueye moom pare na ngir jouer ci jogante googu. Waaye nag jamono yi, ki nga xamante ne mooy Mauricio Pochettino di coach bu Paris Saint-Germain, moom daal dinay xam ne jogante googu, ki nga xamante ne mooy Gana Gueye ak Abdou Diallo du ñu titulaire. Kon maanaam mën nañu bokk ci groupe bi, waaye du ñu titulaire. Moom li mu xamle mooy ñaari joueurs yi du ñu titulaire ci jogante googu. Mu nekk match bu rëy nag, final la lañ mën a wax, final ci ñii di waa Paris Saint-Germain, ndax kat ñoom ay at a ngi nii ñu ngi jënd ay joueurs yu mag rek ngir bëgg a gagner li nga xamante ne mooy Ligue des champions, te duñu caaxaane jongante googu. Te lii nag huitième de finale la, muy li ñu tuddee round of 16. Round of 16, voilà, muy huitième de finale yi nga xam ne war na xew ni ki suba la ñu koy tàmbali. Ñii di Real Madrid dina jouer contre Paris Saint-Germain, Sporting Club Portugal dina jouer contre Manchester City. Lii mooy ñaari match yi nga xam ne dina xew ni ki suba. Ci àllarba ji nag, ñeneen ñaari jongante dina am: Inter de Milan, Liverpool, boobu itam match bu rëy la. Waaye Salzbourg dina jouer contre ñii di waa Bayern Munich. Loolu nag ci àllarba ji lay doon bu 8 waxtu ci guddi jotee. Ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara, nekk jeune franco-sénégalais tey footballé fële ci Olympique de Marseille, moom nag da doon joué li nga xamante ne mooy 150e matcham ak club boobu di ñii di waa Olympique de Marseille. Gannaaw bi nga xamee ne kat mën nañu wax ne 4 weer képp a des ci contrat am, ba fii ñuy waxee renouvelé wul, am na club yu mag yu koy topp. Moom kii di Boubacar Kamara, ak lu mën a xew ni ki démb daal dina joué li nga xamante ne mooy 150eeli jongante foofu la ca club boobu di Olympique de Marseille. Ñi nga xamante ni nag ñoo di Paris Saint-Germain, ba tey ci jongante googu nga xam ne war nañu koo am seen diggante ak Real Madrid, ki nga xamante ni mooy Sergio Ramos du ci bokk. Sergio Ramos bi nga xamante ni moom seetlu nañu ne bi mu ñëwee foofule ak léegi, moom daal bu joué tuuti day demaat fajoo faju ba mu neex ko mu dellu si waat. Match bi nga xamante ne jàppoon nañu ne amaan na moom Ramos du ko wutee, ndax xam nga moom ancien joueur Real Madrid la, ni ki daaw rek dafa ñëw, ñu jàppoon ne xëy na dina dégg nga teew ci jongante googu nga xamante ni ñi di Real war nañ ko am seen diggante Paris Saint-Germain. Waaye kay di xibaar la ñu fesal tey ji mooy bokkul ci groupe bi, kon day forfait ci match boobu nga xamante ni Real war nañ ko jouer contre Paris Saint-Germain ci aller bi. Ki nga xamante ni nag mooy Adama Traoré, moom dañu gis ne kat jamono yi moom bi mu ñëwee ci Barça yàggul de, waaye donte ne Barça mu ngi ci jafe-jafe, moom Adama Traoré moom nekkul ci jafe-jafe, ndax moom dafa génn ci jafe-jafe, ndax li ñu seetlu mooy ñaari match yi nga xam ne joué na ko ak Barcelone, daf ci am lu toll ci deux passes décisives. Mu nekk loo xam ne sax moo raw la mu am fële ca Angleterre ci 2 at yi ñu weesu. 57 match joué na ko ak Wolverhampton, 57 match yi mu mujjee joué, moom Adama Traoré, dégg nga, am na ci maanaam ñaari passes décisives, amul ci sax lu ko raw. Démb amal na ñaareelu passe décisif ci lu manqué benn weer, maanaam ñaari match yi mu joué ak Barça képp égalé na li nga xamante ni mooy 57 match yi mu mujjee joué ak Wolverhampton foofu la ci English Premier League bi. Kon dafa mel ni Adama Traoré ak ñëwaatam foofu la ci Espagne ci club bi di FC Barcelone nekk na loo xam ne lu gën la ci moom, ndax li muy wane jamono bi wane wut ko woon ci weer yi ñu weesu wala at yi ñu weesu ak club boobu di Wolverhampton. Bu ñu xoolee nag ñoom waa Barcelone ni ki démb, xam nga dañoo mattu seen diggante ak Espanyol, gannaaw bi nga xamee ne kat ñoom ñoo njëkkoon a dugal, mu nekk bii bu teel sax ci jongante googu. Waaye nag ñu mujjee dégg nga am match nul, mu nekkoon nag match bu metti foofu la ca Barcelone, ndax ñaari club yi nga xamante ne ay dëkkandoo lañ ñoroon daje, muy Espanyol de Barcelone ak ñii di waa FC Barcelone. Bu ñu xoolee ki nga xamante ni nag mooy kii di Sébastien Haller, nekk international ivoirien, moom waa Côte d'Ivoire la, tey footballé fële ci Ajax. Moom nag moom jamono yi dañoo seetlu daal amul kenn koo xamante ni yaa ngi def lu raw li nga xam ne mu ngi koy wane ci saison bi, ndax 27 match yi nga xam ne joué gum na ko, moom kii di Sébastien Haller am na ci lu toll ci 28 bi ak 8 passes décisives. 27 matchs laa leen wax ne la joué gum, li mu marqué ci ay bii sax moo ëpp li mu joué ci ay match, rawatina nag 8 passes décisives yi nga xamante ne amal na ko moom kii di Sébastien Haller. Te saison bi mën nañu wax ne daanaka dafa romb xaaj képp, leneen nag leneen mën na ci topp. Voilà, moom kii di international ivoirien bi la tey footballé fële ca Ajax.
Fii nag dañuy laajte ndax Chelsea Football Club dafa def li nga xamante ne mooy mistake, ndax dafa def ab njumte bu rëy bokk am déet. Ndax kat bu ñu xoolee, Chelsea Football Club dafa jaay ki nga xamante ne mooy Olivier Giroud ak ki nga xamante ne mooy Tammy Abraham foofu la ci Italie, waaye nag bàyyi fa ki nga xamante ne mooy Timo Werner, jënd ki nga xamante ne mooy Romelu Lukaku, dal di leen fay bàyyi foofu la ci Chelsea. Waaye li ñu seetlu mooy joueurs yooyu nga xamante ne jaay na leen, muy seen ñaari attaquant yi di Giroud ak ki nga xamante ne mooy Tammy Abraham, la ñuy wane fële ca Italie, seen ñaari attaquant yi ñu téye waneeguñu ko. Ndax kat ki nga xamante ne mooy Giroud ak Abraham la ñu dugalagum ci saison bile foofu la ci Italie, suñu ko boolee dina toll ci 25 buts. 25 buts joué nañ, dugal nañu ko ñoom ñaar foofu la ci Italie. Waaye ki nga xamante ni nag mooy Timo Werner ak Lukaku, li ñu dugal ci ay bi yëpp suñ ko xaymaa ci 15 bi képp lay toll. Lii nag muy laajte bi nga xamante ni moom la kayiti xibaar bi samp di laajte ndax Chelsea du dafa def njumte bu rëy, dal di bàyyi ñaari attaquant yi, bàyyi fi ñaar ñi nga xamante ni jamono mën nañu wax ne xaalis bu bari la ñu def ci ñoom, te la ñële di wane kat ñoom waneeguñ ko fii ci Chelsea Football Club. Ñi nga xamante ñoo di waa Égypte, ñoom daal dinañuy annoncé ne match bi ngi war a am seen diggante ak Sénégal te mu ñeel li nga xamante ne mooy barrage li nga xamante ne mooy Coupe du monde bi. Annoncé nañu ne li nga xamante ne mooy seen stade bi, dégg nga, dinañu welcome lu toll ci 50,000, dégg nga, ci ay spectateurs, maanaam 50 000 ci ay seetaankat dinañu ñëw. 50 000 spectateurs ñu ngi leen di séntu ci li nga xamante ne mooy stade boobule. Xam nga bu ngeen seetlu diggante corona bi mu amee ak léegi, stade yu bëree bëri dañu doon wàññi li nga xamante ne mooy nit ñi, waaye ñoom match bi toll na leen foo xam ne jaral na leen ñu woote waat ne leen 50,000 nit woo nañu leen ne mën nañoo ñëw seetaan si jongante googu ci stade boobu nga xamante ni moo war a dalal jongante gi war a dox diggante Sénégal ak Égypte te mu war a xew le 24 mars bii ñu dëkkmal. AC Milan ñoom nag jamono dañoo nekk ci yoonu yokku contrat ki nga xamante ni mooy kii di Rafael Leao ak ki nga xamante ni mooy Ismaël Bennacer. Rafael Leao bi nga xamante ni moom moo dugal sax bii bi tax jamono ñoom ñu toog ci bopp classement bi foofu la ci Italie, dinañ ci ñëw léegi. Moom nag jamono ñii di AC Milan gis nañu ne daal jaadu na ngir ñu extend li nga xamante ne mooy contrat am, yokku ko ba ca kanam a kanam. Lii la kayiti xibaar bi xëyee tey jile, gannaaw bi nga xamee ne ñoom waa AC Milan daal dinañu yokk contrat kii di Théo Hernandez ba annoncé ko ci fan yi ñu génn. Bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy tableau championnat yi foofu la ca bitim réew, ci France la ñu koy doore. Ñoom bu ñu xoolee jamono yi, Paris Saint-Germain mooy wéy di nekk ci bopp classement bi ak 59 points. Ñi nga xamante ñoo di Olympique de Marseille ñoo ci topp ak 46 points. Nice ñoo nekk ci troisième place bi ak 42 points. Waaye Strasbourg bu Habib Diallo, Strasbourg laa leen wax, bu Habib Diallo, jamono ñoo nekk quatrième place foofu la ca Ligue 1 française. Li nag nekk na lu am solo. Bu ñu xoolee nag fa li nga xamante ne mooy ca Angleterre, jamono yi Manchester City mooy wéy di nekk ci bopp classement bi 63 points, waaye Liverpool mu ngi daw dàq ko, ndax Liverpool am nañu lu toll ci 54 points ak benn game in hand, muy match boo xam ne joué guñu ko. Bu ñu ko gagné, 6 points képp mooy dox seen digganteeg Man City. Chelsea moo nekk ci troisième place bi ak 47 points. West Ham United moo nekk ci quatrième place bi jamono am lu toll ci 41 ci ay points. Bu ñu xoolee nag ba tey fële nga xamante ni mooy ci Espagne, Real Madrid moo fa jiitu, am na lu toll ci 54 points, waaye nag ñii di FC Séville ñoo nekk ci deuxième place bi ak 50 points. Kon 4 points jamono yi moom la Real jiitoo FC Séville gi nekk ci deuxième place bi. Real Betis moo nekk ci troisième place bi ak 43 points. Kon Barcelone gi ñu jàpp ne dafa nekk ci jafe-jafe, fii moom jafe-jafe feeñut fi, ndax mu ngi ci quatrième place bi am lu toll ci 39 points. Ca Italie nag, comme ni leen ko waxee léegi, ñii di AC Milan ñoo nekk ci bopp classement bi, waaye nag toogaayab négandeku la, ndax ñii di Inter kat joué guñu. Ñoom ñu ngi am benn match boo xam ne dañu ko war a football, te bu ñu ko gañee dañu ñëw ci kaw AC Milan. Waaye ak lu mën a xew, AC Milan moom nekkagum na ci bopp classement bi ak 55 points. Inter de Milan moo ci topp ak 54. Napoli bu Kalidou Koulibaly troisième la nekk 53. Juventus soog a ñëw ak 46 points.